Olof Njaay day wax ne yàgg-yàgg dëgg mooy mujjee. Def na at bi benn xale bu jigéen bu tudd Adji Sarr yëkkatee ay tuuma yu rëy tegoon ko ci homme politique bu ñuy woowee Ousmane Sonko, ne da ko siif ay yooni yoon, menacé ko fital. Ba loolu amee, am ay nit yoo xam ne ñii ay avocat, ñii ay activiste, occupé presse bi, réseaux sociaux yi, médias yi, di dëggal tuuma boobu noonu, di def benn campagne de calomnie et de dénigrement de ku ñuy woowee Ousmane Sonko. Léegi nag tey yeewu nañ, ñu déggee audio yoo xam ne firnde na li nga xam ne moom la Sénégalais yépp doon njort ne mbir mi complot la. Léegi amatul lu ñuy laam leene complot bi leer na nañ ci bëtu Sénégalais yi, parce que Yàlla bu ko neexoon, ci jamono yi nga xam ne Adji Sarr génnoon na tuumal Sonko, mu setal ko ci saas yi. Mais dañoo ne ab jaam bu nekk dafay nangu nattu. Nattu boobu nag moo tax pendant at ñëpp di laajte ndax mbir mi am na wala amul, ndax def na wala deful, ndax li nit Adji Sarr bi wax dëgg la wala du dëgg. At jàll ba anniversaire mbir mi ñëw, Yàlla doog ñoo woon boppam ne mbir mi ay sos la woon, ay complot la woon. Te ñi ko sooxe léegi xam nañ leen, identifier nañ leen, ñu nekk ay nit yoo xam ne ci réew mi lañ bokk, dëkk ci réew mi. Ñooñu nag benn bor kese lañ amal réew mi, mooy maanaam génn jéggalu, ñaan askanu Sénégal ñu baal leen àq ci fitna bi nga xam ne indi nañ ko ci réew mi, ci instabilité bi nga xam ne installé nañ ko ci réew mi. Parce que Olof Njaay kat dafay wax ne gàcce bu gàtt moo gën gàcce bu gudd. Te am na loo xam ne di continuer di nier ci li nga xam ne mu ngi gën a réew, yàpp Sénégal la, yàpp Yàlla la. Parce que boo bëggee toroxal ab gor, Yàlla gën ko yëkkati. Parce que boo leen xoolee Ousmane Sonko, ba fa mu dooroon ak fa mu tollu instant bi nii, Yàlla tegal na ko ci ay jéego yu bëree bëri bëri. Nekk na l'opposant bi ñu gën a ràññee ci réewum Sénégal, nekk na maire Ziguinchor, te yeneen teraanga ngi ñëw. Donc ñooñu nga xam ne dañoo bëggoon toroxal as gor, bëgg koo suufel, bëgg koo gaxal deram, Yàlla sigil ko. Ñooñu lenn kese mu leen dese pour askanu Sénégal, mooy jéggalu ci ñaawte fi am yépp, yàqute fi am yépp. Te loolu lañ leen di xaare. Soxlawuñu leen leneen lu ñuy ay wax yu ñuy indi wala ay justification indi. Nañ jéggalu askanu Sénégal, yoon tamit seral deru Sénégal, ñun ñu jàll ci leneen loo xam ne mooy njëriñu réew mi, mooy li nga xam ne mooy siggil Sénégal. Loolu kese la ñuy xaar si ñoom.
Waaw, sama gars yi, dafa mel ni dëgg ngi bëgg a feeñ de. Jot ngeen ci audio Mamour Diallo yi ak sëñ Bamba Mbacke. Waaw, Yàlla moom sa waay ay mbiram kenn xamu ko. Waaw, ñun xamoon nañ ni ki nekk ci ginnaaw sang bi yàgg-yàgg daañ ko xam, tabaarkàlla. Waaw, Yàlla nag weer na la, waaye yaa weer sa bopp. Nit bu ko Yàlla defaree da nga koy bàyyi. Seydina Ousmane, Yàlla da koy defar. Waaw, képp ku ko bëgg a yàq rek, tabaarkàlla, moom da ngay feeñ. Waaw, noonu la demee nag, na ngeen bàyyi yooyu. Waaw, comme Yàlla feeñal na leen nag, am na yoo xamante ni bu ngeen ci duggee, tabaarkàlla. Waaw, te des na yeneen audio nag. Waaw, bari na yuñ ci yor. Waaw, ñun bari na yuñ ci yor, ñun Pastef. Waaw, ngeen xam yooyu. Waaw, affaire moom day gën di dugg rek, incha Allah, day gën di dugg rek. Waaw, daañ leen def ndànk nag, bàyyi leen ci biir. Waaw, bu ngeen dalee rek ñu dal ànd ak yéen, bu ngeen dalul nag affaire yi day ñëw, tabaarkàlla, tabaarkàlla. Waaw, loolu lañ amoon di wax. Waaw, di gërëm sang bi ku tedd bi. Waaw, di ko ñaanal koor jàmm, incha Allah. Jaajëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare, di leen ndokkeel ci koor gi ñuy doog a dugg. Di leen wax ne comploteurs yi laay waxal, muy ñii groupe ci photo bii, muy defkatu lu bon yi nga xam ne tey jii état bi daf leen a waroon a jàpp ñoom ñépp, dugal ci kaso bi. Parce que li ma gëm moom mooy ñi nga xamante si ni 14 personnes yi dee yépp, ñii ñoo leen rey, ak ñeneen ñoo xamante si ni xamaguñ leen te war nañ leen a xam. Audio bi fuité ci mbiru Mamour Diallo mi rek firnde la ci. Pourquoi Adji Sarr sonn ci Mamour Diallo ba muy wax mu di ko enregistré? Pourquoi enregistré wut Ousmane Sonko mim ne moo ko doon violé, di ko violé, di ko violé? Kan moo ko doon violé? Nañ jàpp ne kii moo ko doon violé. Lan moo tax mu ne soxlawuma woon ventilo, soxlawuma clim? Pourquoi mu ne xaaral ma fay sama téléphone? Sénégal, nañ bàyyi caaxaan yi. État du ay caaxaan, 14 morts du ay caaxaan. Lii nag moom ñun ñëpp dañ cee war a taxaw fii ak fanu jëm, fii ba 20 ans, 14 morts yi Dana leer, amul werante, amul làq-làqal, amul nëbbutu. Ba ci biir bàmmeel bu ngeen ci duggee, dina leen sulli benn par benn, àtte leen, seeni njaboot xam ne yéen a def lu bon lii, parce que lii dafa ñaaw, lii dafa ñaaw trop.
Yeah les gars, maa leen di bëggee, maa leen di shout out bu baax. Gars yi, actuellement nii may def vidéo bi, 2h17 moo jot quoi, 2 heures du matin 17 minutes moo jot. Parce que ma nekk ci réseaux sociaux yi, maa ngi suivre information yi, maa ngi déglu Californie, yaakaar naa j'espère Californie la tudd, suñu mbokk activiste boobu nekk France. Tey mi ngi teg audio yi nga xamante ni tey, xam nga, Mamour Diallo si la doon discuter ak Adji Sarr quoi. Waaw, di xamal Adji Sarr ne carrément moom instant yi nii mënagul génn Sénégal, instant yi nii mënagul tukki. Waaw, fekk projet bi jàllul, xam nga, mais bu projet bi jàllee dinañ ko utal passeport diplomatique mu génn tukki dem Sénégal quoi. Ma am xol bu metti nii may waxee nii, maa ngi am xol bu metti, barki alxuraan, maa ngi am xol bu jeex, maa ngi am lu mu metti. Parce que man Baye Mbaye MC bi mu njëkkee génn wax ba tey jii nii muy waxaat, waxuma ci. Parce que lan moo tax? Man nit buy wax te génnewul preuve, wax dëgg Yàlla li muy wax du ma doy. Waaw, nit buy wax te génnewul preuve, li muy wax du ma doy. Waaw, mais tey Californie boobu noonu, xam nga, Baye Mbaye MC jox na ko audio boobu, te benn audio boobu rek la ko jox, te des na yeneen audio. Te sëñ Baara Ndiaye nee na moom tamit déglu na ay audio, te am na kilifa buy génn naan Baye Mbaye MC waxul dëgg, Adji Sarr moo wax dëgg. Te nee na kooku li ko Adji Sarr waxal ci audio yi, bis bu audio yi génnee, moom na am ngoru taxaw ne Adji Sarr wax na dëgg. Yéen ñi nga xamante ni tag yéen a naan Sénégal am na loi, yéen a naan Sénégal du dëkku dictature. Mamour Diallo tey bu fanaanee këram, Adji Sarr fanaan fee mu nekk, kenn ñëpp ñu bokk ci dil bi fanaan seeni biir kër. Waxuma la Sénégal am loi, mais bàyyi sama xol bi moo metti, barki alxuraan. Waaw, maa ngi am lu ma metti, su ma ko mënoon a faj fi ma tëdd nii laay jug dem faj ko. 14 doomu aadama ak ñeent, 14 personnes ñoo ci ñaax seen bakkan ci loo xam ne ñun xam nañ ne ay caaxaan kese la. Ñun yàgg nañ xam ne ay caaxaan kese la, mais caaxaan yi heure bu ñu xëyee day gën a confirmer, heure bu ñu xëyee day gën a leer. Mais Yàlla suñ borom mi nga ànd ak aju muñ ji. Waaw, tey ku sell ki nga xamante ni moom ngeen jël tuuma bi di ko teg ci kawam, di ko jabulise, di ko xase, di ko saaga, mu koy muñ. Mais Yàlla mi nga ànd ak moom, mais Yàlla mi ngi koy waneel dëgg gi nga xamante ni tey moom ci dëgg googu noonu la nekk. Maa ngi am lu ma metti, sama xol mi ngi jeex, barke Maam Seera Faal. Waaw, 14 personnes ñoo si ñaax seen bakkan. Tey doomu aadama yi war a fanaan seeni biir kër te dégg ñëwul jël si ji leen. 14 personnes yooyu nekk ci biir bàmmeel, kenn xamul lan lañ fa nekkee ñoom ak seen borom. Yàlla na leen Yàlla yërëm. Mais na ngeen xam ne lii, même bu ko Macky Sall leeralul, dina di yéen dina leer. Billaahi lazi laa ilaha illa huwa.